Ministre de l'Intérieur, maa ngi lay nuyu, di nuyu ministre du Travail, di nuyu directeur général de la DGE, nuyu sama mbokk jolof jolof yi, Maham Modou Aïssa ak tonton Alioune Niane, nuyu naa sama collègue député yëpp. Monsieur le ministre, yow li la fi andi, ñu la koy gërëmee bu baax, ndax bu fekkee ne parti yëpp dañoo dajee waxtaan, ñu concerté wu ci benn. Abdou Mbow, s'il vous plaît. Concerté wu ci waxtaan ba ànd juboo ne dañuy Électoral bi.
S'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Su fekkee ne ñooñu ñëpp toogoon ñëw ne dañuy waxtaan, may leeral na bi ñu commencé, pôle majoritaire bi daf ne woon nañu wàññi. Na leer nag fii tey, wax ji dafa war a leer. Bind nañu wàññi, la majorité ñi bokkoon ci opposition bi ne nañu yokk. D'accord nañ ci yokk bi parce que dafa war, ndax nañ waxante dëgg, yokk bi dafa war, ndax département boo jël su weesoo 170 000 habitants, dañu war a yokk député yi. Tey jii suñ ko toppoon nañ ko waroon a toppee, dañu am gabu 25 députés. Ñun ñu waxtaanee loolu lépp bañ andi projet bi Assemblée nationale. Ngeen génnaat ci mbedd mi bëgg a waxal askan wi ne ñun ñoo bëgg a yokk ay budget wala ñun ñoo bëgg a yokk ay député. Kon yaakaar naa su député jëlee initiative na day amender, ñu bàyyi député à 65, man dama ciy ànd, parce que dañoo àndoon ak yéen waxtaan ci biiru néeg, waxtaan ba ne dañuy yokk député yi ndax lu war la. Ngeen joxe ay recommandation, ngeen génnaat dem ci journaliste yi, bëgg a jaxase président Macky Sall ak aw askanam, bëgg a jaxase député yi ak askan wi. Ngeen toogaat fii di wax naan lu tax ñuy wàññi, fii lañ koy jëlee. Déedéet, tànk di ko tata Awa waxee dafay tàll wala mu bank. Ñoo ko waxante woon, yéen parti politique yi, pôle trois pôles présents, ngeen discuter pendant un mois, wax na ne député yi kat jot nañu yokk ko ndax découpage bi moo ko laaj. Kon su ngeen ñëwaatee taxaw fii bëgg naan budget assemblée bu mu yokk ak dañoo bëgg ak député yi amuñu njariñ, ma ne dañuy amender parce que député lañ, suñu rôle la. Li war dañ koy def fii à l'Assemblée nationale. Président Macky Sall dafa ànd ak ñun, ñu di ko jàppale ci, mais nag suñu xalaat bu jibee, député da koy yëkkati. Député rôle am mooy bu gisee lu mu war a def, mu def ko. Mais kanta ngeen wax ne ànd ngeen ci, génnaan na àndu leen ci, wax dëgg Yàlla am dafa ruslu. Mais démocratie dafa am ci réew mi. Démocratie, yéen ñëpp, yéen opposition bi ñëpp laay wax ak ña ca bokkoon ñëpp, ku ko bëgg a jël def sa poche nga jël ko. Fii la ñu toog léegi, sama benn tata taxaw fii ne waa Wallu d'accord ñu, waa nangam d'accord ñu, te ñoom ñoo yebal nit mu d'accord wax ne ñoom nañu yokk. Wallu moo njëkk a wax nañu yokk. Tey ngeen taxaw ku nekk jël sa làmmiñ na lu tax ñu yokk. Yewwi moo njëkk a wax nañu yokk. Tey Assemblée nationale tey jii lii nii waroon nañ ko dépassé. Bi ñu ñëwee dañu war a voter ñibbi, voter ñibbi, parce que député buñ ko yokkul tey danañ ko yokk, parce que à l'avenir danañ fi réformer waa ay projet de loi. Adduna buy dox, jamono di dox, loi dafay ànd ak moom di dox. Mais kantaane ñoo ngi jëm élection rek, ngeen bëgg ñu jaxase waan ay askan wi. Defoon ngeen ko mu réussir, mais bi yoon du jàll. Bi yoon dañuy bàyyi député yi 165 ay prix fort reste ki ñooñu ñëpp dootul leen sóoraale. Li ñu war a def dañ koy def, waxuma ak ay majorité ak ay nangam, mais gis nga Assemblée nationale bi, lu fi député war a def da koy def. Monsieur le ministre, beneen bi may wax mooy li may laaj ci projet bi nga andi fii tey, est-ce que ñooñu noonu jotatul léegi booy waxatee ñoom ci consensus nga leen di enregistré di ko tegal askan wi? Booy waxatee waa Pastef nga enregistré leen tegal ko askan wi. Booy waxat koo ci waxe nga enregistré ko, parce que à chaque fois parrainage ñoo ko àndandoo woon def ko, ñu am consensus, ñu d'accord ko, mu juru leen lu lay nekk ci télé yi naan CEDEAO nee na. Mais CEDEAO Sénégal, yéen xanaa da ngeen xeeb seen bopp. Ñun CEDEAO bu ñu fa demee, suñu kàddu ñun sénégalais yi la ñuy njëkk a déglu, suñu xalaat la ñuy demee, suñuy opinion la ñuy demee. Dee leen enregistré, bu ñu ñëwatee fii ku ne ànduma ci mu tegal ko fi. Projet bi man amendement bi dama koy voté ak fierté, ndax député laa te dama nekk sama gox di def sama liggéey. Lépp loo xam ne sama gox war manqué na ko, ma war ko andi Assemblée nationale teg ko ci taabalu ministre bi, dama koy topp. Sama salaire dama ko mérité. Kantaa nag député yi defuñ dara, ñi deful dara, man xaw ma kan moo deful dara, waaye du député yi ma bokk ak suba ba ngoon ñu nekk ci commission yi di débattre, nekk ci commission yi di wax seeni soxlay askan. Buñ paree topp ci, nañu bàyyi député yi ñuy salaire boo jégg salaire député la ci nit ñi gën a yanu, te balaa fin du mois ñun ñu wër suñ compte yi du am dara. On est social, on est proche de notre population, lépp ñoo ngi ko ciy def. Li may wax mooy, monsieur le ministre, bu ma bëggatee booy ñëwati fii, projet de loi boo fi andeeti, man xam nga lan laa bëgg nga andi fi, maanaam yokk dundinu député bi, ñu xoolaat ko. Nañu xoolaat nag suñu dundin ñun tamit, xoolaat suñuy avantage, xoolaat réew mi fi mu jëm, parce que mënoo jël benn député bu ne mu représenter 150 000 personnes, c'est impossible, monsieur le ministre.